Jëf mbokk internet yi, comme bi ni ma leen ko waxee bi may door li nga xamante ni moo di présentation bi, ki ñu toogal ni nag nekk mag ci ki nga xamante ni moo di Médoune mi nga xam ne moom la ñu daal di faat. Dama koy nuyu rek, jébbal ko suñu njaal, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu daal dugg ci waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar. Waaye yeneen si jàmm, alhamdulilah. Ndey Soxna Samb.
Ndey Soxna Samb, nga nekk mag ci ki nga xamante ni moo di Médoune mi nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam. Gannaaw ba ñu la ko jaalee, ndax mën nga ñu ñëwalaatal rek ci mbir yi, naka ngeen naka la demee?
Ah, mbir mi de daf ñu bett lool lool ba jaaxal ñu loolu, macha Allah. Waaye nag suñu borom moom bu indee yéeneem ci yow, doo def lu dul muñ. Waaye metti na ba ci kanamu Yàlla. Ñun daal xëy nañu samedi ba ay midi, ñu woo sama grand frère, gorom moo ko woo ne ko ñëw leen hôpital léegi, Médoune dañ ko agressé. Ñooñu ñu wootante ci kër gi, ñëpp daal di dem. Man maa fi desoon maak sama yaay, mais ma continuer di wax ak ñoom téléphone. Bi ñu ko jëlee yóbbu ko urgence, jël nañ ko en charge, def nañ scanner, rajo, def nañ lépp lu ci war, waaye daal mujjewul survivre. Waaw, ndax dañ ci yéex a jot ne def na agressé nañ ko daal, waaw.
Mën nañu xam Médoune moom mu fan rek lañ ko agressé?
Waaw, dañ ne Fallou Warga, waaye bi ñu paree ci foofu dañ ko indi ci place bi muy liggéeyee, ñu làq ko ci balcon bi, waaw.
Moom lan la doon liggéey?
Waaw, coiffeur la doon liggéey.
Médoune ñaata at la am?
Am na 44 ans.
Ndax jot na am jabar wala ay doom?
Am na ñaari soxna, am na ñeent, am na juróom benn doom yu góor ak ñaar ñu jigéen.
D'accord, ban heure lañu ko agressé exactement?
Ah, ci wax waxu nit ñi rek, dañ ne ci guddi gi la, guddi àjjuma bi la. Ah, déedéet, du fa doon fanaan, dina fa doon guddee mais duy fanaan, waaw. Waa, indi ko ca place ba.
Mais bi ñu ko agressé ba bi ñu koy diri ba bu ñu koy indi ci place bi, amul kenn koo xamante ni néew na gis na ko wala?
Wallaay, am loolu yëpp amuñu ci benn leer. Ñun daal bu dul woon kii nekkoon ca place ba di defar fiilu canal ci kaw moo yéeg. Bi mu yéegee ci la gis ku tëdd ci balcon bi, mu wàcc ci suuf wax ko paa bi ne ci suuf ci wetu place bi. Ci la paa bi yéeg nag, bi mu ko gisee ci la daw wax ko suñu goro bi, waaw.
Ndax yóbbu nañ ci moom dara?
Wallaay, xamuñu si dara, mais téléphone am mi ngi ak moom, waaw.
D'accord, mosu leen a am kenn koo xamante ne tamit njottu ngeen mu am ak moom problème wala leen?
Déedéet, waaw. Man Médoune moom, macha Allah, xol bu rafet rek lañ koy waxal. Xanaa lii mu jàppante ñii ba dem ci, mais de ah bariwul jalt jalt de, waaw.
Ñi nga xam ne ñoo jëf-jëf ji, ndax yoon teg na leen loxo wala ñoom ba léegi kenn gisagu leen?
Waaw, ci guddi gi daal Yàlla dogal na am na ñuñ si jàpp. Démbit ci une heure am na keneen ku ñu jàpp, waaw. Nombre bi fanaa si juróom-ñaar lañ toll, waaw. Ñu ngi.
D'accord, mais kenn waxagul ba xam lan lañ ñu jotee wala lan moo tax ñu agressé, ñu rey ko?
Waaw, sama mag bu góor ak sama beau frère ñoom ñoo nekkoon ci enquête bi ak sama petit frère, waaw. Di waaw, corps bi mi ngi si ñun, ndax bi mu gaañoo moom lañ yóbbu nii dem def autopsie sax, waaw, ndax comme police mi ngi ci enquête bi, xamaguñu liñ siy def. Waaw, démb demoon nañu pour def autopsie mais mujjul aboutir.
Ku ne xam na ni Thiaroye nekk na lieu boo xamante ni lieu bu xaw a jaxasoo la. Rawatina fii nii.
Wallaay.
Lu mel ni yii nii bari na loo xam ne aussi tamit daf fi am.
Waaw, bari na lool. Problème mu agression bari na. Bari na loolu, secteur bi bari na lool lool. Sonal nañ jigéen ñi, góor ñi waxi noppi. Agression bi bari na Thiaroye. Waaw, ñu ñaan rek autorité yi ñu def seen liggéey. Waaw, lii moom bu ñu ko bàyyee mu sedd moom, ma xam ne dinañu dox bëccëg sax ñun dañu rendi.
Ci côté fréquentation, ndax ku ne xam na ni Thiaroye moom yar fi nit day xaw a jafe. Tey boo ñu doon wax kan mooy Médoune ci côté fréquentation ak yooyu moom?
Waaw, Médoune moom yar nañ ko, yar nañ ko, am na diine la, ndax ginnaaw moo dem julli ji na, dem ci armeer yi ànd ak waa koñ bi defar bërëb suñu bërëbu waajur yi ne ci armeer yi Thiaroye yëpp, añ fii ci kër gi, Doog a gont dem, mu gontoo ñëwaatul, lii lañ si am. Lépp ci àjjuma bi. Koñ gisee naag waa koñ bi ñëpp, macha Allah. Waaw, gisee naag waa koñ bi yëpp, fekk nañ ko aussi muy defar motoom fii ci koñ bi, waaw.
D'accord, gannaaw loolu lépp ñu jaale la ko bu baax a baax, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci ki nga xamante ni moo di ci Médoune?
Médoune de sama rakk la, maa ko boot sama ginnaaw gi, ñoo bokk ndey ak baay, maay seen taaw. Waaye macha Allah, rakk ju jar rakk loola. Waaw, am na kersa, boo coow li naree bari sax ay rongoñam lay. Dafa am yërmande, muy ci kër gi muy ci biti, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Waaw, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Di jaajëfal waa Caaroy Gaar yëpp, gis nañ seen taxawaay, gis nañu seen dimbale ñu ci métit bii ñu nekk, bokk nañ ko ak ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal waa Caaroy Gaar yëpp ak mbokk yëpp, macha Allah, ndax kenn yéenewul kenn dara lii.
Tey mu mel ni lu mel ni démb daanaka am na fi nga xamante ni mooy xale bi nga xam ne dañ ko faat, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ci Caaroy li am fi, Médoune nekkoon responsable, yor ñaari soxna ak ay doom di liggéey. Tey demu Médoune ci famille bi.
Yii, perte bu rëy la andi ci famille bi, surtout ces deux femmes et ses enfants. Perte bu rëy, ndax ku am jaboot rek xamal ne charge bu rëy mi ngi sa bopp, surtout nga am ñaari soxna, yor njaboot góor ak jigéen, ñu nekk njaboot gu sew. Perte bu rëy ci biir famille bi, bu rëy. Waaye nag Yàlla dina leeral lépp.
Tey yan souvenir moo la gën a marqué ci sa rakk jooju nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeeku?
Jeudi daa taxaw fii.
Massa, metti na, metti na.
Ma génn fii si salle bi, mu daw daw dugg ci douche bi, daal di may nuyu, fekk boolu ceeb nekk fii, mu daal di lekk. Ma ne ko mu ne ma xaaral ma ñam ci ceeb bi, daal di daw dugg ci douche bi, génn ñëw ne ma ana grand Abdou, laaj sama borom kër, ana grand Abdou, fan yëpp gisuma ko, fan yëpp gisuma ko, nday jox ma foofu 500 waay. Ma ne ko ay yow xanaa xamoo damaa am malade hôpital. Mu ne ma noo yëguma ko, yëguma ko. Après ñu waxtaan, mu ne ma yow kay maa lay dolli waaye du ma jël sa xaalis. Ñu daal di fooree, mu daal di daw continuer dem liggéey ji. Loolu laa mujjee wax ak moom ba ñu wax ma ne lii am na, gisante wuñu. Démb bi mu jógee ba ximali ko, laaj na ma, ñu jël téléphone bi jox ma ko, ma wax ak moom. Waaw, wax naa ak moom. 16 heures démb ci 16 heures.
Le temps que muy wàññeeku moom jot na waxtaan ak yow?
Waaw, waxtaan na ak sama rakk yi, waaw, waxtaan na ak ñoom, mais wax bi du leer ndax boobu conscient wul, doo xam lu muy wax, li mu doon déliré moo ëpp.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf.